Àbb mbaamum jàmbur bu la ca wàññi ay nopp fekk. Kàddu gi kon buñ ko dee xool day tegtale ci ak maandu, maandu ci yëfi jàmbur. Yëmul ci àbb rek nag, waaye nit sax bu la waxee mbiram, boo ko bëggee yegge nit ñi nanga ko waxe na mu la ko waxe, bañ naan waaye xam naa ne nangam rek la ci jublu. Nit dalay wax nangam ji, boo demee di ko nettali da ngay xool na mu gën a jekke ca noppi nit ña nga nettalee ko noonu, waaye doo ko nettalee na mu la ko nettalee. Kon yaa ngi soppi la mu la waxoon, te saa yoo soppi waxin wa rek déggi ni daal di soppiku. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, te loolu bari na lool. Ñi de lay wax mbiram rek nga dem yokk ko noo xam ne bu kooku dikkee ne naan la waxuma la lii de, nga damaa xam ne rek benn la kat, li nga ma wax ak li ma wax rek benn la, comme benn la waxal la mu la wax rek moo gën. Loolu bari na ñu koy def. Ñaareel bi itam mooy abbu yëfi jàmbur. Bari na alali jàmbur ñu bari bu ñu ko abbee dañ koy def na gën ca ñoom, daal di koy jële ca na gën ca boromam, te loolu mënut a weesu ak tooñ. Yow boo bëggee li gën ci yow wutal sa yëfi bopp, waaye fekk la ab jàmbur moom yow amoo ko, dangaa dem di ko abbu, wala boo ko amee it moom bee danga ko abbu. Kon bu ko def na gën ci yow, waaye bàyyi ko na gën ca boromam. Sa bos nag boo ca jotee nga def ko ni gën ci yow, ndax kooku yaag moom yéen a dëkk, te lee nag boo ca noppee da nga koy delloo ji, te man nga nekk nag di ci jéem jékki-jékki rek ndogal fekk la ca. Loolu it nañ ko bàyyi xel bu baax. Ki génn it léegi wax na lu am solo, muy ñi nga xam ne dañuy jottali. Am na ci ñooñ moom buñ tàmbalee jottali rek doo bëgg lu bañ a déglu la ñuy wax, ndax fu sëñ bi yam ñu romb foofa. Day mel ni ñoo ëpp xam-xam sëriñ bi, wala dafa mel ne sëriñ bi li muy wax da koo xamut, ba bu sëriñ bi waxee benn ñu wax ba wër ko wax ba siggi. Loolu nañ ko bàyyi xel, te bari na ci ñuy jot li ñu bari ñoo xam ne kenn jottiloo wu leen. Am na ci ñoo xam ne la ñuy wax sax la sëriñ bay wax ko gën a leer, waaye bu sëriñ kilifa jógee bëgg a wax rek ñu ne këwit kàddu ga naan dañuy jottali, te la ñuy jottali yépp dañuy dëngal rek, ndax bu sëriñ bi waxee benn ñu wax ñett, bu sëriñ bi waxee lii ñu wax lee. Te kilifa yi li ñu wax xam nañ ko, ñoom soxlawuñ kàddu gu xumb, li ñu soxla mooy wax ju jub kocc. Kon nag kilifa bu dee wax waxam ju jub ba ko bu ko dogandu di ko ko jéem a jottalil. Bu soxlaa nag nga jottali ko ba sant la ko, nga yem fa mu la yem loo, tàmbalee fa mu la tàmbalee loo. Te loolu bari na ñu koy def ñoo xam ne saa yu kilifa bëggee wax rek ñu dag kàddu ga jël ko naan dañuy jottali mbooloo mi. Bu sëñ bi ne asalaamaaleykum, ñaan sëriñ bi nee na asalaamaaleykum, ngeen maasi déglu ko te yegg suuf, sëñ bi dalaa sant loolu. Loolu sa waxi bopp la. Kon ñiy toog di déglu ci la ñu xam ne kat yow mii ndekete lii ngay wax ak lee sëñ bi wax bokkul, te sëñ bi lépp loo ko waxal te waxu ko ak sëriñ bu mën a doon dana ko xam, waaye nag seen yar ak seen teggin dana tax duñ la wax dara. Yow moom nag yaay am xel mu du bul xaar mukk ñu naan la xamal sa bopp, teel a xam sa bopp la ñu la koy wax moo gën. Loolu nit ñi nañu ko bàyyee xel. Kàddu it nag loolu dong lay jariñ. Bu baat dikkee ñu jàngee ca kenn ku ci nekk mën caa gis loo xam ne kat dana la jariñ nga mën koo topp. Bu fekkee danga caa nekkoon nekkin woo xam ne kat du nii nga moytu loolee, loolu dong la kàddu gi jariñ. Waaye jëriñu rek ñu naan kàddu gi tey dafa neex ak jaar na yoon. Yenn saa it nag comme niñ ko waxee, baat bi day ñëw joxoñ mala wala mu joxoñ garab wala mu joxoñ leneen ak leneen, waaye bu boobaa nit a ko moom, nit ñi ñoo tax ñuy wax, ndax mala yooyu taxul ñuy wax. Ndax xam nga ne mbaamum jàmbur ko jéem a wàññaay noppam ba mu dee ci say loxo, boo demee di nga xam looy wax borom. Moo tax bu ñu nee mbaam lañ ci jublu mooy alali jàmbur, ndax xam nañ ne mbaam kat ay noppam daa gudd. Yenn saa it nit day àbb loo xamante ni da lay ëpp nga bugg koo yemale ci yow, mbaa nit ma àbb loo xam ne day manqué ci yow nga bugg koo yokk ba mu yem ci yow. Léegi nag boo ko wàññi mbaa nga yokk ko ba dara desul lu delloo, doo ko mën a defaat na nga ko fekkee woon, te boo demee doo xam looy lay borom. Léeg-léeg nag nga def ko ku mel ne man nga xam ne ba ne koo kokk mu ne la ko déjji, saa yoo yàqee yëfam da nga ko fay nam ko bëgg. Te bu boobaa tam fu ngeen dem ci yoon it yaay tooñ, da nga am yeddaange. Bàyyi ba nag nga mere ko, ndax nit ñi yenn saa yi dañu lay tooñ ba noppi bala ngaa mere njëkk laa mere, ba noppi bala ngaa wax ñu wër la dëkk bi di la wax. Ñaare loolu moom dafa mel ni dafa bëgg a wër àdduna bi. Nit ki da lay tooñ, day àbb sa yëf tey ji wàññi ko mu yem ci moom, mu dikk nga ne ko demal def ko nam meloon. Léegi bu génnee nag loolee nga ko wax doo ko wax, danaan diw moo bon ni mu ma def keroog, diw moo bon coono bi ma teg keroog, waaye du wax mukk lam def bañ teg ko coono bi, te fekk moom moo teg boppam coono bi. Bu ko defee ka jógee fee moom dégg rek diw day nangam nangam, fekk yooyee jëru ko, ndax moom la mu def waxu ko, lañ ko def la wax, waaye lam def moo waral lañu ko def. Bu la waxoon lam def rek kon di nga xam ne li ñu ko def mérito na ko, ndax moo def lu mu wërta def. Yooyu it nañ ko bàyyi xel. Nit du dikk rek wax la jenn jàngoro nga jàpp ne jàngoro ji nii la demee. Kon loolu tam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Xel nag jëriñu lu dul xalaat. Nit ñi ñi nga rawante ci xalaat, ku la gën a gudd lem xel gën lu ko rafet rek moo lay raw.
Ku la gën a gàtt lam xel gën la koo ñaawle mu la yées. Kon Yàlla nañu Yàlla defal xel mu rafet ba noppi gudd. Bu munta rafet gudd it na gàtt te rafet, waaye xel mu gudd te ñaaw moom ak xel mu gàtt te ñaaw benn ca baaxut. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nag mooy borom jàmm te am ko, te kum defal jàmm nga am ko. Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM.
Ñëwaat naa di fentaat way akay bind ngir ñu xam li tax man ba may soppaat jotaay bii di topp ko.